رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. في لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Wings yi ngi nii, dama ko ñëw raxas si, waaye dama use lii lemon salt, moom laay use ko raxas ko. Man moom laa ko dee raxasee. Soo ko si sottee, def ko si tuuti ak ndox, bàyyi ko fa tuuti rek, benn 5 minutes daf dee génnee lifin bi yëpp, si bi yëpp. Am na si Turkey shop bi, any foo dem rek. Dafa mel ni comme xorom, waaye mel ni comme salt la. Cee def lu em rek.
لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi. Ah, mu ne ko ne yéen ñëpp di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Man la wax seen xarit Home Cooking with Marie Bashir, di leen wax everyone welcome back to my channel. Ah, ma ne ko ne ah mu ngi nii, ma ne ko ne yéen ñëpp maa ngi leen ñoo nuyu bu baax a baax a baax, di leen seet, di seet seen jàmm yaram. Ah, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp. Képp koy seetaan lii rek, hope ni vidéo bi na la fekk si jàmm ak salaam. Waaw, comme ni ma ko dee defee saa su nekk rek, gars yi, comme ni ma leen ko defee rek, in amalaat leen another recipe fii nii. Waaw, tey nag luñ am fii nii mooy tey dañoo bugg a defal chicken wings bu gaaw, quick chicken wings, very juicy nag. Waaw, bugga nañ nag mu juicy torop axankeñ. Ma ne ko noonu lañ ko bugg a defee ba pare def ko tamit ak am a very simple am potato salad. Potato salad moom xam naa ko am, xam naa am naa ko suma channel bi, like couple of videos mu fa ànd ak moom, waaye dama bugg a defar simple one, bugguma faa def yu bare bare bare, plain and simple one, ba pare tamit defar ko ak salad as well. So yéen a ngi gis maa ngi nii am fii suma ingredients yi, ñu ngi nii. Waaw, yëpp a ngi nii. Ba pare gis ngeen maa ngi fa amee tamit this peri peri bacon bake from Nando's. Moom tam dafa neex ba bugg a dee. Bi medium bi la. Waaw, parce que xam nga kaane bi medium bi sax ba léegi sax góoma ne dinaa ko defaral xale yi. So xam nga xale yi ñoom comme que ñu ngi ut mbañ àllum neen, soo leen joxee luñ lu xalas tuuti saf rek ñu ne ñu ko defee ñu ut excuse. Waaye moo tax dama koo xaaj mu ñoom ma defaral leen seen bos noonu rek, man ma def am bii nii, ñu am beneen xaaj bi si lii. So dangaa gis ne ñu ngi am fii moom ice, am na Iceland, am na tamit fona si Sainsbury's ak yooyu, am na hot one bi, ba pare am na bi medium bi la. Waaw, moo nekk nii, moom tam dafa sax ba bugg a dee. Waaye gis ngeen, yéen gis na maa ngi am fii nii, xaaral ma tegee lii fii si boori si nii. Maa ngi am fii nii suma salade. Salade tamit bu simple rek laay def. Waaw, maa ngi fi am suma ice bag, moom laa am. Ba pare am fii nii tamit suma sweet peppers, sweet corn, ma am fi am suma potato salad as well, am cucumber mu nga nile. Ba pare ma am fii nii bii nga xam ne suma chili seasoning salt bu ma gunge saay bu nekk rek, hii moom du ma ko fàtte gannaaw mukk. Ma am fii tamit bay leaves tamit, moom dinaa ko def, dama ko defaale si suma lifin bi, dinaa leen wan. Ba pare tamit fii nii ma am fii nii tamit, gis ngeen suma potatoes mu ngo. Fàtte naa egg pour indi ko, ndeysaan, caalit rek, ndeysaan, dafa war a am egg, dama ko waroon a lii fii waaye dama ko fàtte, waaye dinaa ko indi. Potato salad bi dafa ànd ak egg as well. Ba pare ma am fii nii tamit suma am Hellmann's am mayonnaise, ma am fii tamit suma am salad cream. Waaye gis ngeen, xaaral ma ñëw ne indi nag egg yi, su ko defee nag ma continuer nag, ñu commencé nag. Waaw, mu ngoo gis ngeen, ma ne ko ne egg yee ngi nii, moom dama ko boole am suñ chicken and lamb seasoning bi nga xam ne moom tamit moo ñëw gunge. Waaw, moo ñëw gunge, macha Allah. Gis ngeen yolomut at all, very thick. So moo tax soo ko amee def dee yàgga. Gis ngeen su ma ko toonee sa, gis ngeen ne demut.
Dama ko def mu thick, so moo tax ku ko am rek dina yàgga, parce que yow mën ngaa tibaat def sa bool pare yokk fa leneen loo xam ne dina ko xala def mu xala bàyyeendeku, nga xam ne dina yàgga. Waaw, ñoo ko jaay. Ma am fi ni tamit bii suma home use bi la, moo nekk nii, moom laa use. Yéen a gis suma chicken bi, maa ngi ko raxas ba mu set, maa leen ko wan. Ba ma ko doon raxas, lemon salt laa use, xooj ko si tuuti rek, nga xam ne soo paree dangaa téye rek lifin rek yëpp, lifin bi yëpp toppa la. Waaw, soo léegi mu ngoog, léegi dañoo ñëw def si nag suñ chicken wings juicy one, boole ko salade ak potato salad, incha Allah rabbi. Kon do ñu ñëw nag door nag. Waaw, ahankeeñ. Waa gaay, léegi nag fu mu nekk nag mu ngi nii. Xaaral, foog naa su ma ko toonee nii si nga ñoo gën a gis. Waaw, xaaral ma seet si nga ñoo gën a gis. Léegi gis ngeen, dañoo ñëw nag season nag suñ chicken wings si. Maa ngi fi amee nii am naka lañ ko defee sax, ida soo amee lemon wala lime boo am rek baax na, wala ndox bi wala bii. Lii nag ma sàcca wax leen nag, xool leen, bu leen ko ko wax de, seeni ko ko buggul limon. Waaye xoola, xaaral ma tëj bunta bi sax balaa mu maa dégg. Xam nga nag ganaar nag foog nag mu am limon tuuti nag, moom bëggul forox. Soo léegi damaa jël ganaar gii nii suy si lu limon te du ko xam. Léegi nag su lekkee ba pare, xam nga du xam ne limon mu ngi si, te fekk def naa si tuuti. Su ko seetaan ma ne ko xay tuuti rek laa si, fekk lekk na ko ba pare, waaye bu leen ko ko wax de. Aha, léegi aja moom ñu dem, damaa caaxaan noonu rek. Gis ngeen fu mu nekk nag, dama see def nii tuuti limon, waaye wax na, waaye nag wax dëgg neex Yàlla nag bëggul limon nag, lu forox moom ci dara. Moo tax soo leen bàyyi xel lu bari du may foroxal, du may def mu forox noonu. Waaw, mun nañoo def sax benn rek tamit, waaye xam nga tamit wings tamit nag dafa war a am nag, dafa war a saf nag limon nag. Waaye xam nga moom su duggee si oven bi rek yëpp dina lifin. Waaw, doy na balaa mu maa suspect ngoog. Léegi ma génnee xooxi ndànk balaa mu maa weer, xooxi di ma weer. Léegi gis ngeen ne def nañ fa suñ tuuti limon, defuñ fa nag dara, defuñ fa xorom wala jimbo wala nothing, defuma fa dara su passé limon bu ma si def ne léegi, parce que dama bañ yëpp mu ëppa. Su rek seasoning salt bi moom laay def rek. Waaw, gis ngeen, moom laa faa def. Su ma paree nag ba mu su fekkee ne xëy na dafa, parce que def naa fa limon, xam nga lu ñu fa def limon, limon dina bugg a xëy na su fekkee ne am na leneen lu ma si bugg a yokkaat den mun naa ko see yokkaat. Waaye mais ma njëkk a faa def lékkam na seasoning salt sa chicken and lamb seasoning bi. Man tamit de maa ngi fi rek di jaxase. So chicken and lamb seasoning bi moom leen use ni ñu def ko. So dangaa gis ne suñ demee na ba nga xam ne dugal nañ ko si biir oven bi ba xam ne affaire bi mu ngee xaar, mu ngee ñor si nag, si laay soog a nag use peri peri bi. Xam nga dafaa gën a saf ñaari yëpp, dafay gën a neex. Waaw, njaxas baxas bi dafay gën a neex ba bu ko dee. So si laay use nag peri peri bi nag, xaaj ko, parce que bugguma xale yi tamit ñu ñëw di ut lifin naan dafa xot, te fekk lii duy xot sax. Waa xam nga seen affaire rek. Su ko defee nag ma soog a nag use ko nag, def ko si baag bi, defaraat ko. Boobu nag moo ko juusi loo yo. Soo gis ngeen léegi suñ ko defee nii, ñu bàyyi ko tuuti rek. Waaw, parce que tamit buñ ko season tamit ba nga xam ne dina ëppa, ba nga xam ne doo jot like lifin bi, doo mun a am cafka ganaar bi. Soo gis nga def dañ ko def nii mu em rek. Season moom su emee rek ba nga xam ne di nga mun a am season bi ba pare tam di nga mun a am tamit cafka ganaar bi. Waaw, soo mugu soo léegi gis ngeen def nañ lii ba pare, suñ mosee seet ne lifin da mun nañ see sànni. Xam nga seasoning salt bi moom tamit dafa am lu fa dafa nekk ne dafa dry rek, waaye moom tamit li mu am lifin na, soo mun nañ see def tuuti rek, parce que moom am na herbs yi nga xam ne tamit dafa mel ni comme mooy xorom bi rek, ñu sànni si nii tuuti rek. Waaw, moom herbs yi moom dina si neex sax ngoog. Léegi nag gis ngeen, léegi nii rek la ñoo def nag, bàyyi ko nii nag tuuti mu dugga ko, ñu soog a ñëw nag defar nag, defaragum salade bi yooyu noonu.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا
Waa gaay, gis ngeen fu mu nekk nag, ñu ñëw nag def suñu lifin bi su tray bi. Gis ngeen tray bi mu ngi nii, dama fi sànni tuuti bay leaves ba pare tooyal fa tuuti lifin nii rek, tuuti oil rek. Waaye xam ngeen gannaaw naka la baree ndox, gis ngeen ndox bi moom ndox yi kese la. Moo tax soo léegi dañoo ñëw nag def ko nii ba ndax xam ne ndox bi duñu toppa.
ربي تقبلنا، يا ربي بلغنا، بلغنا رمضان. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان رمضان.
Gis ngeen am affaire bi mu ngi ñëw ndànka ndànka, waaye gis ngeen ne mu ngi am ndox. Xam ngeen ganaar dafa bari ndox. Soo léegi gis nga ndox bi dama ko bëgg a wàññi parce que dinaa ko soxla after. Ba pare ngeen bàyyi seen xel soo leen koo sotti. Waaw, dama ko bëgg a sotti fii. Just a little bit. Ah, fine. Léegi ma dugalaat. After ndox bi dinaa leen wan nag lan maa ko soxla. Waa suma gars yi, léegi gis ngeen ndox ma wàññi woon, dama fa yokkaat tuuti seasoning rek pour mu gën a bàyyeendeku. Gis ngeen, pour mu gën a bàyyeendeku, mu xala bàyyeendeku daal. Léegi gis ngeen Nando's lifin bii nii, peri peri Nando's béeg bi ma wan leen. Xam nga dafa ànd ak baag, waaye duma ko yuusaat ak baag bi. Léegi li ma def rek mooy comme que sunguf bi mu ngi nii te xaluta saf kaani, dañ ne medium waaye bonut, soo dama ko sotti fii lu em rek. Sotti si góob. Léegi gis ngeen naka la affaire bi brown ne. Xaar naa ba mu brown, am na brown color, waaye ba léegi gis ngeen ne ba léegi sa dryut, mu ngi xala am lifin, waaye ba léegi rek. Léegi damaa def nii, bismillah. Xam nga ndax yéen a ngi gis li ma def, parce que ma benn loxo bi laa nekk di use, waaye mu ngi daal maa ngi sotti. Waaw, gis ngeen maa ngi sotti, maa ngi sotti si kawam. Waaw, dama ko def half half lay sotti rek, parce que beneen half bi xale yi dama bañ ñu ne dafa spicy, so dama sotti si benn half bi nii rek, ñu bàyyi ko fa nag mu lifinaat tuuti, mu nga xam ne dina xala léegi. Waaw, gis ngeen affaire si naka la juusee. Fu mu nekk pere naa, fay naa ko. Juusee ba bugg a dee. Ba pare xool, xam nga dama bëgg onion, so dama feggee fii tuuti rek suma onion pour mu dee. Moom fii laa ko bàyyi mu dee, man ma dem suma gravy. Onion laa bëgg man, maa ngi nii rek lu ma togg boole si sauce. So mu ngoog, gis ngeen. Waa gars yi, gis ngeen fu nekk mayonnaise bi laay ñëw. Ok, suma am pompiteer bi mu ngi nii, lifin naa ko, ferej naa ko, xoole naa ko ba ferej ko with the egg together. Ñëw defar potato salad bi, very simple one. Ba pare ma am suma mayo. Gis nga mayo bi ngi nii, waaye mayo bi dama jël 1 teaspoon of white sugar, moom laa def one teaspoon. Secret la nag, secret bu saf la. Waaw, si potato salad dangaa def 1 teaspoon of white sugar, nga mix ko ba nga gis sugar bi dissolve na si mayonnaise bi, nga soog ko faa sotti. Ngeen gis taste, unique taste bu mu la ñoo jox, a very nice taste la la ñoo jox, different taste.
يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما، تمضي الأيام ودعائي كل عام. ربي تقبلنا، يا ربي بلغنا، رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما. يا نور الهلال أقبل تعال.
Waaw, ma ne ko suma gaay yi, yéen a gis suma hamper basket bee ngi nii. Comme naka laa leen ko waxee woon rek, ne leen weeri koor gi daal dama bëgg pour affaire yi yëpp yombaa yéen. Waaw, moo tax ma wan leen naka laa ko defaree hamper bi. So hamper bee ngi nii, gis ngeen. Ma ne ko ne am na varieties of things. Su fekkee ne rek xëy na xat-xat am na time mayo la ko pour nga bugg a yekkale wala pour nga bugg a jox sa loved one am yekk ak yooyu noonu, hamper bee ngi nii, lu nekk la am nag. Gis ngeen hamper bi daal ñàkku dara, suma season yëpp a ngi fa. Am na whatever, am na coffee, sugar, gis ngeen ko daal, wan naa leen ko. Ba pare am fi suñ card bii nii, Ramadan Mubarak from Home Cooking with Marie Bashir. Ba pare tamit tey ku ma call ne ma Marie yónneel ma am hamper si suma njëkke wala suma goro wala suma am di jàmm, ma bindal la fii nii note boobu nga ma bindal la ko. Kooku noonu su demee ba si kooku dina xam kan ma ko ko yónnee. Waaw, Marie Bashir daal nii laa bugg a defa yem si weeri koor gi, bugg a weeri koor gi daal mu yombaa yéen. Waaw, lépp a yomba daal, yéen a ma gën a xam. Ah, kon mu ngoo, ku bugg a hamper bi rek contact ñu, pre-order ko nga contact ñu, su ko defee ñu mun la koo teel a defaral, teel a koo yónnee. Dañoo post with next day delivery, incha Allahu rabbi. Soo ko ko bugga rek nga call ñu, ñu defaral la sa order, incha Allah.